La kenn du ma jox ndigal ci ñoom ci li ma war a jëfee ci sama diggante ak Sénégalais yi. Bi ma gisee lettre boobu laa jël décision ne du ma jàll RTS, bàyyi naa leen ko. Parce que Yàlla.
Ah oui, bi nga gisee décision boobu nga doog a jël sa décision aussi.
Waaw, ma jël décision parce que dama laa wax ci njëlbeen.
Mais
waaw, Pape Ngagne, xam nga man wax naa la wax bu leer, nee naa la ci njëlbeen, nee naa la kenn du ma tënk ci li ma war a waxanteeg Sénégalais yi. Ci laa leen bàyyi ak RTS parce que Yàlla su bëggee wane dara.
Donc ñàkk pexe moo tax nga bàyyi leen ak RTS.
Waaw, mais xam nga loolu tamit da nga war a wax astaghfirullah, parce que man waxuma ñàkk pexe, dama wax ne bàyyi naa leen yëf bi. Yàlla su bëggee wane, wax naa ko Babacar encore, nee naa Yàlla su bëggee wane dara soxlawul télé, soxlawul réseaux sociaux, ni mu ko bëggee doxalee noonu la koy amalee. Te Pape Ngagne, wax dëgg Yàlla, man sama dund yëpp mooy prôner la paix, la tolérance. Lii xew na, mais toppewuma leen dara. Moom Khoureychi Thiam di le président de la conférence des leaders wala jarbaatam, toppewuma leen dara. Au contraire, seetlu nga ma, du ma tontonte kenn. Lépp lu ma waay wax, wax bi nu mu ñàkkee teggin wala ni nga ko ñàkkee woddu yëpp, jéggale na. Ba ca topp mooy dama wax Khoureychi, ma ne man de maa ngi leen di ñaanal Yàlla ngeen di am kattan saa yéen yeewoo rek am loo leen ma teg, parce que suñu borom li mu bëgg décider ci ñun kenn amu ci pexe dagg loolu le, te moom rek laay déglu ci lii ñu jëm.
D'accord, waaw, mais cheikh bi nag, xam nga politique la ñuy wax, politique ngay def aussi, defoo leneen lu dul politique. Am déet? Est-ce que da nga bëgg a réinventer leneen ci politique loo xam ni dafay dellu ci pas-pas wala ci leneen wala ci baatin wala ci nangam? Est-ce que da nga bëgg a indi leneen ci politique? Parce que bu dee politique.
Am naa ci gént, gént laa ci am. Gént boobu laa bëgg doxal ci sama diggante ak Sénégalais yi. Gént boobu ma am, wax nga dëgg, réinventer les choses, benn bu ne ñu delloo ko ci place am. Bokk naa ci ñi nga xam ne, xam nga Pape Ngagne, d'abord man dama def 13 mois de prison bi ñu saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma jooytu ko. Bi ma ko jooytoo, président bi mu jógee ci marché bi Charlie daa ñëw def pexe jàpp ma ci kaso bi. Bi ma jàppee 13 mois, amul procès, amul dara. Ba léegi may waxanteeg yow, ma nekk ci kaso bi na nekk ci mbégte. Ci laa bindee 4000 pages yi ci gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Ma am mbégte, mbégte mu rëy laa am ci ba ma nekkee ci kaso bi. Ma réfléchir, Pape Ngagne, ma ne waaw, man ki ma dimbali ba ma dugg ci kaso bi ba ma mun a def lii, faaw ma sant ko. Faf corona bi tombé ñëw, ma gis machine boobu ñuy jaay, nga xamante ne da nga ciy jàll ci jamono Covid bi, soo jàllee ñu pompé la. Ma njëkk ko jënd, may ko président pour sant ko ci jàpp bi. Bi loolu wëyee, ma amoon 11 laadum ci Tabaski daaw, ma jël ko yónni ay nit. Modou Mbuub, communicateur traditionnel, bokkoon na ca, sama grand frère Malick Sène bokkoon na ca. Ma yónni leen ci palais pour ñu joxal ma ko président ci Tabaski, pour ma sant ko Yàlla ci jàpp bi. Mënuma ko fay ca loolu, ndax moo ma dimbali ma gën a jege yoo ak gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam pendant 13 mois boo xamante ne dañ ma interdiroon doxantu ci cour bu mag bi. Néeg lañ ma beroon, mais néeg ba bañ ma fa beree, wax naa ko yàggul.
Parce que charge bi moo taxoon ñu chargé yi ñu la chargé woon ba yóbbu la prison.
Mais après moo tax saa yi ma ko gisee jamono boobu, amul benn guddi bu ma ko dul ñaanal Yàlla mu mucc moom. Te Pape Ngagne.
Non, man nag cheikh bi man comprendre.
Waaw, mais lii laal lii mooy dëgg si man.
xam nga Waaw, mais mënuma ko comprendre.
Mais dafa am fu ma jëmoon aussi, dafa am loo ma laaj ma doom.
Waaw, d'accord, mais ci sant boobu, est-ce que ci cant googu nga koy cant ba tax nga jox ko say laadum, jox ko nangam nangam?
Waaw. Waaw.
Est-ce que du loolu itam, cant googu nga def ba bëgg ko jàppale ci législative yi?
Ah.
Créer liste.
Boobu tamit yaa ngi créer un grand problème, parce que man ma Pape Ngagne, en tant que journaliste émérite bi nga doon, waroo indi affirmation bi.
Mais est-ce que nga affirmer?
Waaw, non, parce que man Waa léegi.
yooyu itam. Est-ce que ndax leer na nag, est-ce que laa wax?
Li war a leer ci bopp Li war a leer ci bopp Sénégalais yi mooy ñun.
Voilà. Bul ma wax affirmation.
Waaw, ñun.
Dama lay laaj yow yaa may affirmer wala nga infirmer.
Ñu ngi ci opposition bi.
Waaw.
À 100 %. Loolu mooy benn. Ñaareel ba bokk na ci suñu amee ndam ci élection yii ñu jëm, parce que man sama wër ci réew mi mooy ut majorité à l'Assemblée nationale. Dama laa bëgg wax fi ma jëm léegi, lii lay wut. Yàlla rek mooy maye nag.
Mais majorité bi mënuloo ko am yow ci sa coalition d'abord.
Déedéet.
Coalition bi mënoo ci am majorité, yaa ngi ci am problème.
De aw ma ci benn
sax am na Non, si, ba ñu ngi la ciy minoriser.
Ah non, man c'est-à-dire kenn minorisé wu ma.
Cheikh bi.
Buy ma. Wallaay Pape Ngagne, kenn minorisé wu ma. Ñi may waxal démb maa ngi woon Kër Massar, ña ne Pikine dem naa fa te war naa delluwaat foofu ña fa ne.
Réew mi, képp koo xam ne samp nañ la ci réew mi, maa ngi dem ca yow. Képp ku yaakaar dañ ma minoriser ci lii, vraiment dafa amul seetlu bu mat sëkk ci li may doxal. Doxal bi nag, xëy na yow mun nga ci bañ a parce que man dama ci décidé wul communiquer. Dama la wax ne su ñu amee majorité à l'Assemblée nationale, waxatuma président Macky Sall de, mais li ma nar a def man, article 27 bi dama ko jàng, ñu wax ne nul ne peut faire plus de deux mandats, le mandat est de 5 ans renouvelable une fois, point. Ñu utal ko musóor. Musóor bañ ko utal nag mooy musóor yooyu ñuy raw ñaari couleur, teg ko ca bopp ba pare ping ko. Dañu wax ne nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Soo ko déggee, daa mel ni mbir mi 5 at lay waxal. Ma daal di jël musóor ba tekki ko, defaraat ko fa mu lajjee. Mooy dañu war a tëggaat article bi d'abord, mooy ne nekk la première occupation su ñu amee majorité à l'Assemblée nationale.
Tëggaat ko après Macky Sall?
Non, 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 nii li ma lay wax nii, semaine yii ñu jëm.
Ah, d'accord.
Dama lay wax, xaaral ma wax la. Léegi dañuy nar a def le mandat est de 5 ans renouvelable une fois, point. Ñu yokk ca nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs, quelle que soit la durée d'un des mandats. Lii signal fort la ñu bëgg a yónnee d'abord le président de la République, parce que foo def 10 at nag, bëri fa bagage, mu tàmbalee war a ranger ay bagage am ndànk ci diplomatie. Ñaareel ba, su jàllee, keneen ci réew mi dootul ñeme xalaat waa nga duut baaraam ne di nga fi def lu ëpp deux mandats. Léegi loolu dafa am cëslaay, Pape Ngagne.
Mais xam nga ni loolu bu dul référendum mënoo ko def.
Waa déedéet, xam nga ñi ngi waxtaan ak ay constitutionnalistes.
Ah, mais dama ni la.
Waaw, ma ne ñi ngi waxtaan ak ay constitutionnalistes di xool ban yoon la ñu war a tëggee loolu rapidement ci réew mi. Ba ca topp mooy, Pape Ngagne, dama wax benn nit fii ci booru dëkk bu ñuy wax Inna la soriwul ak Koungheul. Ma wax ne président Ablaye Wade tombé woon na ci jamono muy def prospection pour xool fan la pétrole ne ci réew mi. Su doom sagoom day gis loolu ba pare bokk ñuy exploité, mais Yàlla ne ko yow prospection ngay yem. Président Macky Sall tombé ci jamono bi pétrole feeñee. Léegi moom mi ngi yërndu buntu bu mu ko gérer. Yàlla wax ko nag ne ko 2024 yow tamit fa ngay yem, dina am keneen ku ñëw pour def cette gestion des ressources yi feeñ ci réew mi.
D'accord. Alors coalition bi laa bëgg ñu dellu si ci, parce que man dama bëgg a xam naka ngeen di demee ci élection yi, parce que yaay tête de liste bi. Ku voté normalement yow lay votel. C'est-à-dire dama bëgg a comprendre coalition Natangué Askan Wi, naka la ñuy demee ci élection yi ak division bi nga xam ne am na ci seen diggante.
Waa, division bi nag, xam nga tey.
Naka ngeen di demee ci élection
xam nga tey da nga wax division. Waaye li ma lay yokkal ci li nga wax ni mooy du suñu coalition rek moo am jafe-jafe. Coalition yi ci réew mi yëpp am nañ jafe-jafe yëpp nag.
Mais bii jafe-jafe.
Waa, jafe-jafe
yéen seen bos n'a rien à voir.
Waaw, mais
par exemple ñële seen jafe-jafe dafa nekk seen diggante ak yoon.
Mais jafe-jafe bu am ndimbal la.
Non.
Suñu bas.
Non, yële jafe-jafe la yoo xam ni jafe-jafe la yu ñu am seen diggante ak yoon.
Waaw.
Par exemple bu dee yeneen coalition yi, loolu la ñu mën a wax.
Waaw.
Mais yéen jafe-jafe yoo xam ne yéen a ko amante ci seen biir.
Bi jafe-jafe la bu ànd ak ndimbal. Jafe-jafe bi li tax mu ànd ak ndimbal mooy wax naa la ne la su amee crise wala.